Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi, sayyidina Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi, wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi, ci réew mi ak ci bitim réew, tànn Leer ak Jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Yéen ñëpp rek, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di boole juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yow li ma sosoon ak yow ci naafila yi, rawatina lu ñuy tuddee qiyaamul layli, muy naafila guddi gi. Naafila guddi de sunna la boo xam ne lu ñu xemem la, sunnatun muraxabun fiiha. Wa qad qaala kathirun min alfuqahaai innahu ya'ti fi lmartabati al ula ba'da salawaati al maktuba. Ñu ne daal gannaaw julleeg farata yi, dara ëpp doole ci julli yi ñuy jullil Yàlla, julli yi ñuy tuddee naafila guddi. Naafila guddi nag, nim nekkee sunna ci ñun xeetu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, ni la nekkee farata ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu bi moom farata la ci moom muy naafila guddi, mënta ñàkk naafila guddi, farata la ci moom. Ni tusubaar nekkee ci yow farata, tàkkusaan nekkee ko ci yow farata, ak timis ak gee ak suba, ni la naafila guddi nekkee farata ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Moo tax Yàlla digal ko ko. Te xam nga al amaru yadullu alal wujub maa lam yusarrifu saarif. Te amar jooju mu jëmee ci yonentu bi, gisuñ dara lu ko soppi, jëlee ko ci amari wujub di ko yóbbu ci ibaahaak wala amari nat boog yu wel noona. Déedéet, dafa ne ko: yaa ayyuhal muzammilu qumil layla illa qalilan. Waay waay, yow mi sàngu, waay waay, jugal nga naafila. Booy naafila nag, naafilaal guddi gi yëpp lu dul lu tuuti. Mu jigi mu ne ko nisfahu, mu badal ca ne genn wàll ga laa wax, xaajal guddi gi ñaari xaaj, genn wàll ga yëpp nga nelaw ko, genn wàll ga yëpp nga naafila ko. Aw unqus minhu qalilan, mbaa nga wàññi ca dara ca genn wàll ga tuuti, mooy def ko ñetti xaaj rek. Boo ko defee ñetti xaaj, ñaari xaaj yaa ko moom, nga moom ca sa bopp, benn xaaj ba di sulus ba nga naafila ko. Mu jigi mu ne ko aw zid alayhi, wala sax nga dolli ca. Dolli ga mooy ne defal guddi gi ñaari xaaj, ñetti xaaj, kon ñaari xaaj yépp di sulusaani ba nga naafila ko, benn xaaj bu mujj ba di sulus ba nga nelaw ko, yaa ko moom. Kon yëpp dañ koo tànnaloo yonent bi, bu ko ci neex mu def. Naafila guddi gi genn wàll ga, mbaa mu xaaj ko ñaari xaaj, naafila ñaari xaaj ya, mbaa mu xaaj ko ñetti xaaj, naafila benn xaaj ba, nelaw ñaar ya. Waaye moom far force daal naafila dafa war ci yonent bi. Moo tax tamit daana naafila ba taxaw benn tànk ba mu mujj métti, mu galgal ko ca maneen morom ma teg ko ca ngir ak taxawaay bu yàgg bi. Yàlla ne ko nag: Taaha ma anzalna alayka alqurana li tashqa.
Dëggal sa tànk yi, wàccee wuñ ci alquran ci yow ngir nga texe di pour nga ñàkk sens, déedéet. Sa ñaari tànk yépp na dëggu nag ngay naafila. Daana naafila. Sayyidatuna Aïcha bu nelawee ba xeewu rek, seen yonentu baa ngi wax allahu akbar, asalaamu aleykum. Mu ne ko: waay waay, yow mi Yàlla yónni ci ñun daal, yaa sonal sa bopp. Yow Yàlla pare na sa lépp, xaljana nga jëm, ku la sopp sax dem xaljana. Yàlla wax ne: inna fataxna laka fatxan mubinan li yaxfira laka laahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxara. Nga nekk fii rey sa bopp ki naafila, lu ko fi jar? Yonentu bi ne ko: afala akuna abdan shakuran? Ndax dama du nekk jaam buy santaakoon Yàlla? Yàlla mi pareel sama lépp, war naa koo pareel ay rakkaa sante ko ko. Ci ngay déggee ne sant Yàlla ñetti xaaj la. Sante Yàlla, Yàlla ci sa xol, Yàlla defal la xéewal rek, nga yëg ci sa xol bi xéewal gi ne lii Yàlla ma ko jox, kenn ku ma ko mën a xeñ amu fi, Yàlla bu ma ko xeñoon ku ma ko mën a jox amu fi. Yëg gi nga yëg xéewal gi rek, loola sant la. Nga yëg ne baay ju baax mayut la ko, yaay ju mën a sëy mayut la ko, sëriñ bu mën a ñaan joxut la ko, waaye ki la ko jox mooy Yàlla mi nga xam ne mooy rabbul izzati wal jabaroot. Kum xeñ kenn mënu laa joxati, kum jox kenn mënu laa xeñ. Kooku la Alquran ne: wa ma bikum min ni'matin fa min Allahi. Kooku mooy sant Yàlla ci xol. Sant Yàlla yépp booba ci ëpp doole. Maam Xalifa wax na ko ci téere boo xam ne mi ngi ko saraxal Seydi Sukayrij. Seydi Sukayrij nitu Yàlla ku mag la woon. Suñ maam yépp dañ daan jokkoog moom ngir mayam gu rëy ga. Daana bindanteeg leetar Maam Alaaji Abdoulaye Niass, jëflante naag ay leetar Maam Alaaji Malick, jëflante naag leetar mbooleem magi Sénégal yi. Sukayriju mooma nag liggéey na téere, yónnee ko Maam Khalifa Niass ne ko na ko ko saraaxal. Boo demee ca saraa téere ba, ca ngay fekk Maam Khalifa ne sant Yàlla ñetti xaaj la. Sant Yàlla ci sa xol moo ci ëpp doole, mooy wa maa bikum min ni'matin fa min Allah. Ñaareel ba mooy sant Yàlla ci def effort. Yaa ngi nii, Yàlla def na sa loxo jot sa gannaaw, am nañu seen loxo jotuñ seen gannaaw, nga fexe ba seen loxo jot seen gannaaw. Yaa ngi nii lekk ba suur, am na ñu xiif, nga fexe ñi suur di nga suuree. Yaa ngi nii Yàlla jox la xam-xam, am na ñu xamut, nga fexe bañ xam. Yaa ngi nii Yàlla gindi na la, mu am ñu réer, nga fexe bañ gindeeku. Kooku mooy sante Yàlla ci def effort ci li la Yàlla jox. Moom la Alquran ne: i'malu ala Daawuda shukran. Ñetteel ba nag moo ci gën a suufe, mooy sant Yàlla sa làmmeñ rek. Man kay maa ngi sant Yàlla, te li gën a bëri ñu koy wax sax, buñ santul Yàlla dañuy bàkku di wane tiitaroo la leen Yàlla defal, te loola boo ko defee mu yàqu. Kooku la Alquran fa amma bi ni'mati rabbika fa hadith. Kon sant Yàlla ngoog moo dal yonantu bi, moo tax mu ne afala akuna abdan shakuran. Di naafila guddi gi rek, naafila guddi ci la jëlee maqaama mahmud. Maqaamu mahmud mooy shafaatul kubra. Soo lëgee bu ñu walee bufta bi ba nit ñi dekki bàyyeekoo seen bàmmeel yi, téye seen téere ya jëm ca péncam Yàlla ma, wala dañuy déparé jëm ca péncam Yàlla ma sax, bu ñu dajee téere yi door a naaw nag. Téere yi buñ naawoo nag, am na ñu koy jëlee ndeyjoor, am na ñu koy jëlee càmmooy, am na ñu koy jëlee waraa zahrihi. Téere yooya buñ naawee tiim jaami Yàlla yi, foofa nag moom nit ñi dañ leen tiit ba kenn du tal kenn. Sayyidatuna Aysa laaj na ko yonantu bi: ban étape ci bis penc la ñuy toll kenn du tal kenn? Mu ne ko ñetti étape. Étape bu njëkk bi mooy bu téere yi naawee, xamagoo sa téere, ndeyjoor nga koy téyem càmmooy wala waraa zahrihi, foofa ñëppay tiit, kenn du tal kenn. Du ab yonantu, du wëliyu, du xutbu samaan, ñëpp ca yam. Mu ne ko tamit bu nit ki Yàlla di ko recevoir moom kenn ak Yàlla kese, wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan, nga wéet ak Yàlla ba foog ne yow rekk la Yàlla bind. Foofa nag ala kulli haal jaamab Yàlla bi dina tiit, kenn du tal kenn. Mu ne buñ lay peeseel tamit ci sa poids bi, sa jëf ji buñ koy peese, foofa tamit jaamab Yàlla bi dina tiit. Buñ peesee sa jëf yi ba pare dañ lay peese yow. Ku sa poids diis nag da nga diis yow, ku sa poids xoyof yow da ngay xoyof. Moo tax yonent bi ne da nga gis nit yowmal qiyaam ku rëy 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 duuf lool, ñi peese ko tollu ni mbaggam yoo.
Kon nit ki danañ peese jëfam, peese xaale ko moom. Fa man saqulat mawazinuhu, ku ko xam rek da nga bokk ca ñu texe ña. Waaye nag ñi nga xam ne nag xafat dafa xoyof moom mawazinuhum, ñooñu moom dañuy bokk ca ñu texe di ña, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Su ko defee nag téere ya buñ naawee tiim ñu, yonent bi nee na Sayyiduna Omar, Omar ibnu Xataab mooy kii njëkk a capté téeréem, mooy kii njëkk a téye téeréem bi. Sayyidatuna Aïcha ku mën a laaj la ba ko yonent bi la waxee loola, ne ko Omar ay kii njëkk a capté téeréem, mu ne ko booba an sama baay, mu ne ko sa baay nga aljana booba. Kenn du yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon maanaam naafila guddi googu ci la yonent bi jëlee nag, buñ demee ba téere ya naaw, ñëpp tiit, ñëpp jàq. Nga gis ku ñaq ba ñaq toll ko ci wóom, kii ci ndigg, kii ci jumbax, kii ci baat, kii nag ñaq wa soppeeku na géej, ma ngi koy sëmb, mënta génnati. Ñi ci ñi wiise tàngoor wa ba yuur yay bax. Xéexée, foofa nag moom ñépp ay tiit. Danañ daw rungu dem seeta yonent Yàlla Aadama ne ko yaay bàyyu mbindéef yi, yaay abul bashar al awwal, waxal sa borom mu xatte fu ñu jëm baax na. Mu ne nafsi, sama bopp doy na ma. Ñi daw seeta yonent Yàlla Noox ne ko yaay abul basharu thani, bi àdduna bi raafee kat ñi fi nekkaat ñépp mooy ñe newoon ca gaal ga, yaa leen meññi, ñoo yaa ñoom. Mu ne sama bopp doy na ma. Ñi seetu yonentu Yàlla Ibrahima, mu ne maa waxoon ñetti wax yu wutee ak li ma jàpp ne dëgg la, sama bopp doy na ma. Ñoo ñi daw seetu yonentu Yàlla Muusa, mu ne yéen ñépp maa leen ëpp problème. Man mii mos naa rey nit, fa wakasahu Muusa fa qadaa alayhi, fa wakasahu Muusa fa qadaa alayhi. Ñi seeti yonentu Yàlla Isa, mu ne sama bopp doy na ma, man mii ñi jël samp ma di ma de Yàlla laa di ma jaamu, waaye du ma leen bàyyi loxoy neen, kaay ma tegtal leen benn waay, li ngeen bëgg moo ko yor. Kan la? Mu ne Sayyiduna Muhammad. Anamu? Mu ne yéen a ngi seen mbaar male, ñeenti keno ñoo ko téye. Ñu ne ko waaw kay, seen nañ ko, ma nga nale. Mu ne waaxu leen ngeen dem fa, li ngeen bëgg moo ko mën a faj. Ñu dem fekk ko fa nag, ne ko mbir mi métti na, waxal sa borom mu xatte fu ñu jëm baax na. Yonent bi jug kabaar, rukkoo, sujjóot. Jibril fekk ko fa ne ko sa borom nee na irfa rasaka sal tu'ta tasfa tusfa, yëkkatil sa bopp bi, fii du place ab sujjóot, nga ramm ñi ramm loola, nga laaj ñi jox la. Yonent bi ci la jug ne anna laha, man maa ko moom. Foofa lay ñëwee nag, ñu commencé nag di ramm. Am na ñoo xam ne danañ leen ramm directement aljana, seen dossier yi sax duñ ko xool. Am na ñoo xam ne danañ xool, dañoo xëppale, mu ramm leen ñu dem aljana, duñ jaar safara. Am na ñoo xam ne danañ dugg safara bañ sonn leen a mbugal, mu ramm leen, ñu door a jógee ko fa dem aljana. Yàlla nañuy bokk ca ña nga xam ne seen dossier yi kenn du ko xool, dañuy dem aljana direct. Kooku mooy maqaamu mahmud, yonentoon ko jëlee ci naafila guddi. Moom nga dégg alquran ne ko fatahajjat bihi naafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaaman mahmud. Kon naafila guddee ko may maqaama bu rëy booba. Loola nag moom kenn ko am, ñeneen ñi daanuñ ko def, moo tax moom kenn mu am ko. Naafila guddi am na doole ba ko yonentu bi yëkkatee di ko def. Saaba yi dañ ko caa toppoon ndeysaanam, waaye amuñu woon montoor, ndax Yàlla nee na nisfahu aw unqus minhu qalilan. Ñenn ña di naafila ba yaakaar naafila nañ genn wàll ga fekk matalaguñ. Ñenn ña naafila foog ne genn wàll ga fekk xëppal nañ. Ñenn ngeen ne ñu ne leen genn xaaju guddi gi bu ñu ko xaajee ñaari xaaj sulusaani ba, ñu ne foo ne xëppal nañ fekk mànkil nañ. Yàlla ne man xam naa ne mënu leen a takk ko, mënu leen koo takk. Kon nag faqra'u maa tayassara min alquran, naafila leen lu jàppandi ci yéen rek. Bu leen fi nekk yi natt genn wàll gaag guddi gaag ñetteelu xaaj ba ak ñaareelu xaaj ba, togguma leen ko. Xam naa ne man Yàlla mënu leen ko. Su ko defee nag terewut ànd ak loolu lépp, am na ñu doon fekk toppandoor yonantu bi ci naafila yi. Ku mel ni Seyduna Usmaan, ña ca manoon la bokk, daana naafila guddi gi. Bu naafila gannaaw bu mu jullee maanaam gexe ba pare, naafila li mu bëgg a naafila ci guddi gi ba pare ba mu des witar, mu commencé ci alif lam mim zalikal kitaab, taxawaay ba ba ca mina jinnati wan naasi ci benn rakka witar, mu door a rukkoo, door a sujjóot, door a sëlmal. Dundam gi yépp benn benn rakka witar la daan jàng ci kaamil bi.
Tamiimu Daari yi daana ko ca roy. Tamiimu Daari yi tamit bokkoon na ca ñi daan naafila, ñi daan jàng witar. Witar bi ñi jàng ci benn kaamil bi ba mu jeex, maanaam alif laam miim ba ca mina jinnati wan naasi. Ñooñu nag daan ko toppandoor. Moom la Yàlla di wax ci Alquran ne: aman huwa qaanitun aana allayli saajidan wa qaa'iman yaxdaru al axirata wa yarju rahmata rabbi. Qul hal yastawi lazina ya'lamuuna wa lazina laa ya'lamuun innama yatazakkaru ulul albaab. Kooku ma nga ca suratu Zumar, aayaab 9eel. Yàlla ne ki nga xam ne moom day naafila guddi gi yépp, di jaamu Yàlla ci guddi gi, boole koog di sujjóot. Te fekk na moom ma ngay ragal rek mbugalam àllaaxira, di yaakaar yërmande Yàlla. Waaye ndax ki def lii kay mooy ki xam, ndax ñi xam ak ñi xamut mën nañoo yem? Ñu ne déedéet. Kon aaya jooja ma ngay junji Seydunaa Usmaan ak ku mel ni moom di naafila guddi. Yàlla bëgg a wan ne rek ndax ñii naafila guddi xam mën nañoo xem ak ñi dul naafila guddi? Déedéet, mënuñoo xem maqaama, mënuñoo xem may ba péncam Yàlla. Gis nga ko tamit ñii naafila guddi, ala kulli haal Yàlla tagg na leen ci jeneen i aaya: innama yuminu bi ayatina alladina ida zukiru biha xarru sujjadan wa sabbihu bi hamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Tatajafa junubuhum anil madaaji'i yad'una rabbahum xawfan wa tamaan wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ñi ñëpp naafilakati guddi yi la. Maa ngi ñi mu ne ndax ñi nga xam ne dañoo gëm suñ kaawteef yi, nga xam ne bu ñu tuddee aaya Yàlla yi ñi root sujjóot, sàbbal Yàlla, te ñoom rëylu huñ. Bu guddi jotee ñi beccingal seen lal yeeg seen njegenaay yi di naafila guddi, jublu ca ragal Yàlla, jublu ca xemeem payoor gu rëy ga nekk ca Yàlla. Xam nga ne ñii mënuñoo xem ak ku mel nu ñoom. Waaye gis nga ko tamit naafila kati guddi yi, Alquran ñoom lay tagg na: innal muttaqina fi jannatin wa uyun axidina ma aataahum rabbuhum innahum kaanu qabla dalika muxsinin kaanu qalilan min alleyli ma yahjaun wa bil asxaari hum yastaghfiruun. Yooyu yëpp ba nga ca suratu Zaariyaat, Yàlla di ca tagg naafilakati guddi yi, na ñoo ñu ragal Yàlla, ñoo xam ne bu ëllëgee dinaa leen jox ay aljana, jox leen ay sewnde ñuy jël di teraangawu ci li nga xam ne teraanga ji ma leen jox, ndax ñoom di leen ko may dañ daan rafetal, dañ daan nekk ñu néew lu ñuy nelaw guddi, li ëpp ci guddi ga dañ ko daan naafila, boole ko tamit di jéggalu Yàlla. Kon aayaat yi ma limal la yëpp ay aaya la yuy tagg jullikati guddi yi. Ku bëgg a bokk ci tagg woowa nag, bunt bi hubbeeku na, tëjuwul. Loo man ci guddi dee ko naafila. Su ko defee kon nag góorgóorlu ca bu baax a baax a baax a baax. Moo tax boo demee ci Abdullah ibnu Salaam, mu ne ba yonent bi ñëwee bees Madinatul Munawwara, nit ñu bëree bëri dañoo gaawoon tabaarakallaahu jëm ci moom. Mu ne man mi bokkoon naa ca ña ko ñëwal. Ba ma settantalee xar-xaramam ba xool ko, billaahi ci laa xam ne kii xar-xaramam bi du xar-xaramam ku dul wax dëgg. Bu ko defee nag mu ne li ma njëkk a dégg ci lim wax moom yonantu bi, xadis bi ma njëkk a mokkal ci moom mooy dafa ne: yaa ayuha nnaasu afsu salaama wa at'imu taama wa sillul arxaama wa sallu bil layli wannaasu niyaamu. Kon yaa ayuha nnaasu afsu salaam wa at'imu taam wa sillul arxaam wa sallu bil layli wannaasu niyaam tadxulul jannata bi salaam. Rawaahu alxaakim wa ibnu maajaha wa tirmisi. Mu ne hadis bi laa njëkk a dégg ci yonantu bi. Yonantu bi ne: hee yéen nit ñi, dee leen siiwal nuyoo. Waay waay, ku rombati sa bopp sa morom nuyu ko, koo xam ak koo xamut. Nuyoo teraanga la, teraanga duhut ki nga xam rek nga ko war a yéene, bokkut ci mbaax. Sallim ala man arafta wa ala man lam taarif. Mu ne waaye dee leen joxe ñam, joxe ñam yool bu rëy a ngi ci. Benn tibab ñam Ci biirab jaamab Yàlla bu xiif moo ëpp doole tabax junney jumaa yu Yàlla nangu. Yonent bi ne gëmut Yàlla ki lekk ba suur, dëkkandooram baa ngi xiif. Mu ne waay waay yéen jullit ñi, dee leen jokk bokk. Mu teg ci ne waay waay yéen jullit ñi, dee leen naafila guddi fekk nit ñaa ngay nelaw, su ngeen ko defee da ngeen tàbbi ci aljaanaay seen borom. Kon lii mu ne hadis bi laa njëkk a dégg ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon hadis bi tamit dafay tegtale naafila guddi xam gi ma xam doole. Salmaanul Farisi yu dafa wax ne moom tamit dégg na ci yonentu bi daan wax ne: alaykum bi qiyaami layli fa innahu da'bu saalihin qablakum. Mu ne waay waay dee leen naafila guddi, naafila guddi kat mooy baax ak gaa yu baax ya. Gaa yu baax yoo fiy naw, ñi leen di sukkal, di leen raamal, di leen topp, boo leen fekk rek naafila kati guddi lañ woon. Bu ko defee tamit nag mu ne loola dana jegeel jaam bi ci boromam, dana kafaara ay ñaawteefam, dana ko tere ba du def ay bàkkaar, dana dàq mbooleem xeeti jàngoro yaram yi. Kuy naafila guddi da nga mucc ci feebar yu bari, maa la ko wax, yonentu bee ko wax. Hadis boobu Saïd ibnu Mansour moo ko wax. Demal ca sunanu, da nga ko ca fekk. Fii sunanihi, fii sunani Saïd ibnu Mansour ci la hadis ba nekk. Kon naafila guddi xam na doole. Alaykum bi qiyaami layli fa innahu da'bu saalihin. Naafila guddi moo doon yoonu gaa yu baax ya, moo doon baaxu sa imaamu Malik, moo doon baaxu imaamu Shafiiyu, Abi Hanifa, Ahmad ibnu Hanbal, imaamu Suyutiyu, imaamu Ghazali, Cheikh na Ahmad Tijani, Xaadimu Rasul Cheikh Ahmad Bamba. Jaar-jaari gaa yooyu la gisoon, seen bëgg ak naafila ak yaayam ju baax ja soxna Maam Jaara daan jàng jaar-jaaru gaa yu baax ya. Moom tamit guddi gi yëpp day naafila rek. Ba mu ñëwee, Yàlla wërsëgal ko doomam ju tedd gi Xaadimu Rasul, mu koy nettali jaar-jaaru gaa yu baax yi ci naafila guddi, moom tamit mu ko cay toppandoor rek. Ba tey lépp lu mu xam mi ngi ko xamee ci naafila guddi. Sahl ibnu Saadin nee na Jibril ñëw na ci yonantu bi ne ko: yow yonantu, mu ne ko labbayka, mu ne ko: ish yaa Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayitun, wa amal ma shi'ta fa innaka majziyun bi, ahbib man shi'ta fa innaka mufaariquhu, waaye waalam anna sharafa al mumini qiyaamu layli wa izzuhu istighnaahu an innaas. Sahl ibnu Saadin maanaam Jibril ñëwal na yonantu bi ne ko: yow yonantu, yow Muhammad, mu ne ko labbayka, mu ne ko dundal li la neex, loo bëgg a dund Yàlla may la ko. Li mu bëggoon a dund mooy 63 at, loolu la dund. Loolu loo ca yokkati rek mu yóbbu la ci dundab maqaamaab tabaarakallaahu mbaam, wala maqaamaab golo, wala maqaamaab bawkat bi. 60 daal boo ko paasee jëm kaw, yaa ngi dund maqaamaab mbaam. Mbaam du dara, mooy kuy sëfee lu sori fu sori, te moom ma koy sëf du ca jëriñu, xet yay dal. Borom kër gu mag, wallahi, mooy sëfee dépense bi. Ñee ngi sëfee ji Siin di indi Sénégal, ñii di sëfee di Dubaay di indi Sénégal, ñii Sandaga, ñii ci seen tool ya, fu ne ngay indi, loo ñëw lu ñëw jeex. Njaboot gi lekk rek. Xaawa bi ne ba fi dara newutoon maa fi ne, seet bi ne maa ñëw tombeeg lépp, tombeeg mooy waral ay gaaf. Doom yi ndawee nam, kii ne maay doom ji ndaw ji, naa profité balaa paa bee dee. Taaw bi ne naa préparé sama bopp ndax ñi man maa topp. Ci lii la ñuy ne yow ngay bëgg a dee rek di dund maqaamaam mbaam. Borom kër goo gis gu mag mbaam la. Moo tax foo demati ci borom kër, nit ña toog, jabar ya toog, doom ya toog, waaja nuyoo: asalaamu aleykum, mbaamam kër gi laay laaj. Na borom kër gi ne maa ngi nii. Mbaam du dara lu dul kuy safee lu sori fu sori. Ànd ak loolu lépp, yet yaa ngay dal, kenn gërëmu ko ca lam doon sëf. Bu ko indee, muy dugub ji, muy ngooñ mi, ñi xewee ko ne ko wutil ñax, moom nga xeeyoo. Kenn du la fi jox dugub, yaa ko bay waaye doo ko lekk. Kenn du la fi jóoral ngooñ mi, yaa ko bay waaye doo ko lekk. Borom kër nag foo ko fekk, coono boobu ca xasee hegg, moom mu ngi sonn ca dépense ba, kenn gërëmut ko ci. Balañ koo fàttaliku rek dafa ëpp ba ëpp, mbaa mu manqué ba ëpp. Ànd ak loolu lépp nag, maanaam kenn gërëmut ko. Ànd ak loolu lépp moo gën a tuuti lu mu cay lekk. Ñaari tib ñett rek suur na, biir ba dee na. Nga neen bàppa doo lekk dara, mënta lekkati. Bis boo demee ba xam ñuy lekk, dootoo mën a lekkati.
Soo paasee 60 jëm kaw, da ngay dund maqaamaab golo. Golo du dara, mooy ku ñu xeew xeew ak ndigg rek. Xeew la ci ndigg na xemal fii, bu ko paaseeti. Borom kër gi boo xasee ami goro, sa doom yi xam nañ jabar, sa doom yeneen yi sëyi nañ, nga ami sët, dañuy mujj xeew la ci buum ak këll. Këll goro yee ñëw rek ñu ne la xemal fii, yow waratoo bokk ak nit ñi. Sa këll bi xem ci, sa sët yi ñëw bokk ak yow, sa doom yi ndaw yi ku xàmmee séexlu la dem seetaat feneen ca bool ba, dutul lekkateeg yow. Golo boo ko génnee ci xeew, golo jeex. Borom kër goo xam 70 jëm kaw, boo ko génnee ci buum ak këll, buum ak buum guñ ko xeewee muy ab këll tamit mu jeex. Xeewee nañ ko buumi këll yi, këll yee wër ko rek. Mu boole këll ak këlëñ, lekk ca këll ya ba suur këll, wàqile la nelaw ba ne këlëñ. Noonu tamit boo nekkee 60 at jëm kaw, da nga dund maqaama bawkat bi. Sa doole day gën a néew, nga xamee doom ñu commencé am doole, nga ami soxna, njaboot ga ñëw, sa soxna, sa doom yaa ngi ku fay ñëw ca kër ga, sa doom yaa ngi nii ku ñëw tamit xame jabaram ak doomam ak goro yëpp yaay leen fat. Ñi yàq rek, courant bi ñëw seer, ndox mi ñëw seer, tu ko defee tamit dépense bi gën a yokku, ci ak saako ceeb bi gaaw a jeex, ngay baw rek. Foo toll yaa ngi xultu, yéen a mën a yàq, daal di dagg aw saaga. Yéen a mën a yàq su booxum yéen doomi nangam yi. Bu ko defee tamit loolu mooy bawkat bi rek. Xaj mooy koo xam ne fu mu toll ma ngay baw rek. Boroom kër tamit bu dooleem wanee gannaaw, ndeysaanam man-manam gën di néew doole, gën di wàññeeku, mu fere maa xam gën di bëri, day bëgg ku ko sakkanalal. Te su boobaa tamit njaboot ga lu ci bëri dañuy profité. Yow nag bu facture bi ñëwee di ndox seer nga baw, facture courant bi ñëw seer nga baw, ko maanaam saako ceeb bi gaaw a jeex nga baw, lekk ñi togg lekk gi des bañ koy tuuri nga baw, foo toll yaa ngi baw. Kon nag bawkat bi, lu tax nga tuddee ko bawkat bi, day baw rek. Yi maqaama boo ci toll tamit da ngay baw. Kon nag moo tax yonentu bëggutoon a xegg ci maqaama yooyu yëpp, mu tànn ne bu amee 63 at mu tolloog maanaam lim ba mu bëgg rek na ko fi Yàlla jëlee. Yàlla jëlee na ko fi, tabaarakallaahu, mu dem wuyu ji boromam. Te loolu tamit la doon taxawal, loolu la doon taxawal, loolu la doon taxawal, la doon taxawal, taxaw na. Su ko defee kon nag loolu la doon taxawal mat na, mu wuyu ji boromam. Su ko defee tak bi ci tegu, mu ne ko kon ish ma shita fa innaka mayitun, dundal lu la neex, da nga génn àdduna. Mu ne ko tamit jëfal lu la neex, loo jëf ñi fay la ko. Soppal ku la neex, koo mën a sopp da nga teqalikoog moom. Waaye li ma ci xamal solo, doonte lépp a xam solo, dafa ne ko nag wa'lam anna sharafal mu'min qiyaamul layli, tedd nga ak jullit piir mooy naafila guddi. Ku bëgg a xam tedd nga, del naafila guddi. Mu ne ko nag dignité jullit bi, ku bëgg a xam dignité, kenn du la yab, lu la Yàlla wërsëgal mu tuuti mu bëri, doyloo ko. Wa izzuhu istignaa'uhu anin naas. Waaye loo bëri la bëri la, foo tollu laaj nit ñi, foo tolluy gaaral, foo toll dama fee ñëwoon, foo toll yaa ngi wër, kenn du la respecté. Boo bëggee ñi respecté la, bul dem fuñ la soxlaalut, te lañ la fa soxlaalee bu jeexee ñibil. Waaye topp fu ne nga wër, sonal nit ñi rek. Léeg-léeg sax ngay askani koo naan sa tëb diw laa rek, sa tëb diw dong moom ngay tiitaroo, fu ne ngay wër di sonal nit ñi. Léeg-léeg sax ab taalibe ndeysaan nga bett ko, pareewut lu mu la mën a terelee, bu déggee oto bay riir mu daw. Waaja def na ko, sëriñ bi sonal ko lool, heure bu ne sëriñ bi ñëw rek, ba mu déggee oto bay riir rek, oto ba gaare rek mu daw, ne doom yi dem naa. Bu ñëwee nga ne ko nekkuma fi, ndeke oto ba kat dafa sofe woon di ñaan ndox. Mu ne may leen ma ndox, ñi sees ko du wut sëriñ ba. Mu ne papa ñëwal, du moom, ñëwal. Loolu tamit tey du jeex, ndax tey nit ñi kat buñ ne nawet am na, teret bi jot na, fu ne nga dem wër sonal nit ñi, waaye bu nawet jotee doo gis kenn. Yooyu yëpp nag lu jar a bàyyi xel la. Mu loolu lépp ñàkk dignité, ñàkk tedd nga lay doon. Nit ki boo bëggee tedd nga, da ngay doylu. Luñ la jox mu doy la, loo amul nga santee ko Yàlla, bañ a sonal nit ñi. Bul dem fuñ la soxlaalut, bul dem fuñ la soxlaahut. Lañ la fa soxlaa bu jeexee demal, waaye ma fee ñëwoon du waxi dara. Ma fee ñëwoon ne mënuma leen a teggi, mooy waxi lan? Kon yooyu yëpp nañ koy bàyyi xel. Abi Darda nee na ñett Yàlla dana leen bëgg, bëgg na leen. Su ko defee tamit Yàlla bëgg na leen.
Mooy koo xamee na ni sallallahu alayhi wa sallama qaatilun waraaha bi nafsihi lillah, amma imma an yaqtula wa imma an yansuruhu llah asa wa jalla wa yakfihi, fa yaqulu: unzuru ila abdi hadha kayfa sabara bi nafsihi, walladi lahu imraatun xasana wa farsun layyinun xasanun, fa yaqumu billayli fa yaqulu yadaru shahwatahu wa yadkuruni walaw shaa raqada, walladi ida kaana fi safarin wa kaana maahu rakbun fa sahira suma hajja'u fa qaama min as-sahri fi darraai wa sarraa. Yonentu bi ne Abi Darda moo ne: salaasatun yuhibbuhumullah wa yadhaku ilayhim wa yastabshiru bihim, alladi ida nkasafat fi'atun qaatilun waraaha bi nafsihi. Mu ne daal ñett ngi nii Yàlla bëgg na leen, Yàlla sax dana feeñal ak mbégteem ca ñoom. Waaw, ñu ne ko: yow yonentu bi, ñett ñooñ ñooy ñan? Mu ne kuréel boo xam ne dañoo dem ci armée, bu Yàlla dogalee ñii xeex, ka ca génn àdduna dee, ñu suturaal ko. Koo xamee ne tamit deewut, ma ngay xeex di dimbale diine Yàlla ji, di ko fekk, di ko protéger. Yàlla day wax ne: xool leen sama jaam bi ni mu muñee, di toog di défendre bañ ray ko. Mu ne tamit Yàlla bëgg na jigéen gu rafet goo xamee ne nii, ak koo xamee ne ni Yàlla may na ko soxna su rafet, mu am tamit laluwaay bu baax, bu nooy, lal bu nooy, mu bàyyi fa soxna sa, bàyyi fa lal bu nooy ba, jàllar bi ko tamit dem di naafila guddi, di ma fàttaliku man Yàlla, bàyyi ab bànneexam. Ak koo xam ne bu ñibbisee cim tukki wala bu àndee ci tukki ànd ak ay nit, ñam ànd ak ñépp ñu tëdd yi nelaw, moom mu bàyyi ba guddi gi sori muy naafila, kooku tamit Yàlla bëgg na ko. Kon kuy xeex ci yoonu Yàlla, Yàlla bëgg na ko. Ku yor soxna su rafet ak lal bu nooy, bàyyi ko fay naafila guddi, Yàlla bëgg na ko. Ku ànd ak aw nit ci tukki ñiy nelaw ngay naafila, Yàlla dana la bëgg. Kon naafila guddi baax na, nañ ciy bàyyi xel kenn ku nekk li nga man nga def ko. Guddi gi fu mu tàmbalee moo am werante, ndax bi Alquran ne inna naashi'ata layli hiya ashaddu wat'an, naashi'atu jooju lu muy firi, saxaaba yi dañ cee wuutee. Fa am ñu gëm ne daal soo sëlmalee gexe rek naashi'atu layli am na, ñëw na, commencé naafila loo man. Ñenn ñe ne naashi'atu layli, te moom la Aysatu wax, moom la gëm, dafa ne naashi'atu layli mi ngi bàyyi ko ci bi guddi gi xaajee minuit jëm kaw, ndax foofa nag la ñuy commencé nag di yokku, fa la promotion ba commencé. Ndax benn rakkaa boo jullil Yàlla ci bëccëg, boo ko defee ca guddi ga 500 lay remplacé. Benn salaatu ala nabi boo def bëccëg nga def ko guddi, 500 lay remplacé. Waaye nag tekkiwu ne bu guddi gi commencé mu guddi, guddee gi commencé ci bu xaajee. Foofa lañ la may nga commencé jiital wirdo, ndax foofa la promotion bi commencé. Moo tax kon foofa la doole ji commencé. Moo tax naashi'atul layli daal, Aysatu mu ne mooy minuit jëm kaw. Kon nag jullee ngoog ak naafila ya, doole ju réy ji mu am, nañ ci góorgóorlu taxaw ci. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq, defal ñu taysiir, defal ñu naataange barke. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.